Salaamaaleykum mbokk yéen, naka na yaakaar naa tey nag ñu ngi fii nag tey ci Mbour. Dañoo jógee Dakar nag ñëw ci Mbour. Bu ñëwee Mbour nag dafa am kuñ seet se, yaakaar naa muy kan? Le marabout des marabouts, le marabout des marabouts, muy kan? Karamba. Karamba nag yaakaar naa buñ ko waxee nag àdduna yëpp xam nañ kan mooy Karamba, le maître des jinne Karamba. Tey nag mu nekkoon ci loo xam ne ñu jóge ci match boo xam ne metti woon na trop, muy Sénégal Égypte. Mu metti woon trop, yaakaar naa Karamba commencé woon rek ci Sénégal Égypte, yàgg na ñëw ci Sénégal, yàgg na jàppale Sénégal. Yaakaar naa nag mu am lu mu waxoon ci avant match bi nag, yaakaar naa Yàlla dogal loolu, yaakaar naa ci jëmmam jooju mu jóge jëmmam jooju muy Karamba. Tey nag ñu seet ci ko fii tey nar a waxtaanee moom ci lu bari. Yaakaar naa avant match bi am na lu mu waxoon ne day yëngal caax yi, day yëngal caax yi, dugal benn bi, lu metti metti na dugal benn bi te incha Allah lu metti metti match bi day metti mais day gagné incha Allah li nga xam ne mooy Égypte. Def na ko nag, yaakaar naa aussi waxoon na aussi tam ñaata minute lay dugal bi, yaakaar naa la waxoon tam noonu la demee encore. Tey ñu seet si ko nag nar a waxtaan ak moom ci match Sénégal bi, nar a waxtaan ak moom ci Sénégal, nar a waxtaan ak moom ci lu bëree bëri muy Karamba. Waaye nag leen jox rendez-vous nag, dañoo jógee fële kam ne nag mooy Gambie, Gambia people nag ak kan? Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le soir du peuple. Mu def fa ñetti date, macha Allah, ñëw wàcce foofu Gambia, Gambia mokk rumbux, mu ñëw Sénégal nag encore seet li ñëw ci Lions yi, Lions yi gagné. Yaakaar naa ñu jox war rendez-vous nag boo xam ne raxas la, ñu tuddee ko raxas, jógee Gambie war raxas. Fan la? Fële ca Vogue. Kañ la? Vendredi incha Allah. Sargal Lions yi, bégg suñu li nga xam ne mooy suñu victoire ci Lions yi, macha Allah. Tey nag kon nag dañ may topp bas rek ñu dugg ci biir waxtaan ak Karamba ci match bi, waxtaan ak Karamba ci lu bëri tey. Jërëjëf. Tey nag gis nga, macha Allah, depuis émission ba léegi appel yaa ngi daw fu nekk la ñu woote. Ñii ngi woote Finlande, ñii ngi woote Italie, ñii ngi woote États-Unis, ñii ngi woote Touba. Vraiment fans yi kontaan ci li nga xam ne mooy victoire bi rek. Yaakaar naa xamuñ fu ñu commencé émission bi tey parce que mbégte, parce que yaakaar naa àdduna wërgal këpp ñëpp a waxal lu la neex Karamba tey, parce que tey mbégte la. Loo sentir wax ko, appel yaa ngi noonu, jox ma bal bi, parce que lay li ñu fi andi tey, li ñu fi andi tey, li ñu andi tey bal bi la, lii moo ñu fi andi tey, macha Allah, muy lii moo ñu fi andi tey. Yaakaar naa tey nag bu ñu lii andee tey fii ci Karamba këram ci Mbour, dañoo war a yaatal lu bari tey, parce que lii tey moo tënkoon Sénégalais yi, lii tey moo tiitoon Sénégalais tey, mais jëmm ji ko nga xam ne tey moo tax tey ñu am victoire, moo tax tey Sénégal dem fi mu àgg tey, jëmm ji ñu toogal la muy Karamba, le merci des jinne. Mu ngi nii, yaakaar naa ma jox ko bal bi, lii yaa ko moom Karamba teel. Tey nag ñu war a def émission bu ala dawme, wax ci football, wax ci équipe nationale, wax ci sëriñ yi nga xam ne ñoo jàppale équipe nationale, mais rawat na jëmm ji nga xam ne tey li mu waxoon avant match yëpp, du ma ne match bii nii ñuy gagné démb, mais match yi Coupe d'Afrique bi lépp li mu waxoon dafa am, muy borom trois buts yi mu ngi nii, borom ñetti guy yi muy kan? Karamba, le merci des jinne. Kii mooy ki nga xam ne tey mooy jàppale Sénégal.
Dégg naa, doguma la, mais dégg naa ñu ne bii bi ci 3 minutes la dugg de.
Waaw, moom la, foofu laay ñëw, dinaa fi ñëw te 3 minutes yaa ko waxoon, yaa waxoon daal 3 minutes ma yëngal caax yi. Karamba, ñun dañ lay suivre, àdduna yëpp lay suivre. Li nga waxoon lépp, boo waxoon am VAR te dañ lay teg am VAR. Appel yaa ngi noonu.
Sant Yàlla.
Yaa ngi jàmm.
Alhamdulilah.
Naka coono yi?
Ñu ngi sant Yàlla, gërëm Serigne Fallou Mbacké.
Yàlla na yàgg. La nga ma waxoon def nga ko de.
Lan laa waxoon?
Yaa ne woon ma da nga dugal bii.
Man?
Waaw.
Dugg na wala duggul?
Dugg na rek, da nga naar bu ko téye. Fa nga nar, fa nga waxoon kay duma fa egg sax, da nga ne naar bu nar a téye bii bi.
Waaw.
Da nga ko def lu ñaaw a ñaaw.
Naar bu lang si mbaali sax mu dugalaale si camp yi.
Waaw, loolu nga ma waxoon de.
Le Messi, le roi du ballon.
Le roi du ballon, waaw.
Le roi du ballon, Karamba mooy meilleur marabout l'équipe nationale Coupe d'Afrique.
Waay dégg.
C'est moi le meilleur marabout l'équipe nationale Coupe d'Afrique.
Kenn du yow, kenn du yow. Déggoo ma la.
Meilleur marabout l'équipe nationale Coupe d'Afrique. Su ko Sénégal nangoo moo am, suñ ko bañee moo am, ñu kontaan moo am.
Waaye man damaa kontaan ci yow, la nga ma waxoon dama koo gis. Danga ne ma bii bi dinaa ko dugal, naar bu ko téye naan nangam taan fekk ko ci camp yi.
Billaahi.
Yow yaa ma ko waxoon ne ma nañ daje jam ñaajo.
Dem ñaajo laa lay xaar.
Jam ñaajo nga may xaar, bii bu duggee rek dinaa la woo ne la la nga ma waxoon def nga ko.
Billaahi.
Nee naa yoruma million yu ma lay fay. Yoruma lii bu ma lay fay, waaye tamit leen ay problème, kontaan naa ci yow.
Billaahi.
Réew mi ñu ñor, bu ñu yoroon million jox la ko.
Barke Sëñ Fallou.
Waa def nga la nga waxoon, qualifié nañ d'Afrique, te loolu nga waxoon.
Billaahi.
Man de gëm naa la, lu ma dem man gëm naa la.
Barke Sëñ Fallou, billaahi.
Kon kontaan naa ci yow.
Mais Yàlla moo ñuy jàppale rek, xam nga fii kenn mënul dara, ku Yàlla dimbali moo fi nekk.
Waaw, loolu.
Àdduna sëriñ bu taxaw ne la damaa xam wala damaa man, mënul dara. Fii ku Yàlla dimbali moo fi nekk. Mais am na ñoo xam ne Yàlla dimbaliwu leen, ñoom ñooy bëgg di dimbali seen bopp, mooy yenn sëriñ yi naxaate.
Loolu moom dëgg la moom.
Xam nga tey ku Yàlla dimbaliwul nga bëgg a dimbali sa bopp far force, xam mënul ne.
Loolu am na, ndax tamit xam nga lan, xam nga li tax nan laa la jàppe. Xam nga tey Sénégal lay football.
Waaw.
Yow nga taxaw ki loo jóg kenn dërëm. Danaa jugal nga nekk ci réew mi, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màggee ci réew mi. Nga xam ne Sénégal bu gañee mooy jàmmi réew mi. Ah, nga xam ne si tey jii équipe nationale buy football rek, léegi ku meroon rek da ngay fàtte lépp.
Da ngay fàtte lépp.
Waaw, pour mu gañe, bu dul yow sa jëmu sax di say doom wala say yarbaat wala say soppe. Nga taxaw daan ne man dinaa dugalal ñi ay bii.
Billaahi.
Li nga def moo rëy, barki Yàlla, man damaa kontaan ci yow, daa enregistré naa sa numéro.
Bar sëñ Fall.
Barki Yàlla, bëgg naa lool.
Bis waa Sénégal kontaan nañ rek.
Kontaan nañ fii kay, gars yi Waa Pikine ñoo ngi nii, Pikine de gars yi fii ma nekk de, gars yi kontaan nañ.
Sénégal kontaan nañ rek. Billaahi, nuyul ma waa Pikine ñëpp.
Waa Pikine dinañ la lii tamit, ñu ngi lay bàyyi xel bu baax nag, ñu ngi lay seetaan de.
Nuyul ma waa Pikine ñëpp.
Coupe d'Afrique ba lañ la daloon na seetaan ba léegi.
Depuis Coupe d'Afrique ba tey, est-ce que am na benn vidéo bu ma wax lu amul?
Non, gisaguma ko de man.
Depuis Coupe d'Afrique bi, quatrième match laa liggéey Sénégal, parce que maa taxaw seetaan leen Coupe d'Afrique. Ñetti match lañ am, benn bii lañ am penalty. Man ma taxaw wax, ñu ne damaa réew, man leen comme damaa réew, les quatrième match bi damay dugal deux bi.
Waaw, loolu moom yaa ko def.
Dugg na wala duggul?
Dugg na kay.
Cinquième match man leen damay dugal trois bi, film ñëpp di ko seetaan. Dugg na wala duggul?
Dugg na kay.
Lu ma leen waxoon, coupe d'Afrique day ñëw Sénégal.
Loolu am na.
Man maa leen doon Karamba màgg na, Karamba bu màggee lu muy def, day xool lu musul ñëw Sénégal mu indi ko Sénégal.
Nga ne ma dañuy dem coupe du monde, dem nañ coupe du monde.
Waa jeex na.
Lan moo waxoon?
Léegi man dootuma wax kenn dara, Sénégal ñëpp ak may seetaan. Dootuma wax kenn dara, xam nga la laa bëgg ah.
Waaw.
Gars yi li ñuy def seen affaire mafia yi ñuy dawal laa bëgg ñu bàyyi ko.
Waaw.
Équipe bi fekk mu ngi am affaire mafia si sëriñ yi du mës a dem fenn. Xamul tax? Parce que dañuy jël ay sëriñ yu xamul dara, fay leen xaalis. Waa Sénégal, xoola Sénégal ni mu toll, ñëpp ñu yaakaar leen, ñu dem ba fee di tëdd di nelaw, yow ngay basé wu si ñoom, nan la Sénégal di jële coupe?
Lu leer nga wax ndax 2012.
Cinq sëriñ, cinq sëriñ, cinq sëriñ, déggoole ma la, cinq sëriñ yu mel ni Karamba coupe d'Afrique, billaay wallaay talaay, bu amee coupe d'Afrique, coupe buñ teg si àdduna dañ koy jël monde entier.
Lu leer, lu leer nga wax.
Mais xam nga lu jafe pour nga gis ku mel ni Karamba, dóorkat yi ñoo bari.
Waaw, lu leer nga wax.
Seeni marto lañ yor mel ni ay menuisier.
Waaw, man yow gëm naa la. Am na beneen booy boo xam ne tamit te na ne woon day dem Touba, booy boobu noonu.
Waaw.
Sëriñu boobu noonu, te tey keroog mu doon wax naan match bi dañ cee liggéeyul.
Waaw.
Kooku tamit gëm naa ko moom, day wax tey day ñaan te Yàlla tax lay wax.
Kala si?
Man damay fàtte turam de, waaye day sol yére olof.
Man xawma ko sax, xama lan laa xam. Man xawma kuy ñaan si match bi de.
Waaw.
Xam nga lu ma xam?
Waaw.
Xama la mooy sëriñ?
Waaw.
Xama la mooy xam-xam?
Waaw.
Jinne mooy liggéey football.
Lu leer.
Da ngay ñëw taxaw nga ne tey damay dugal temps de balle. Sénégal ñiy ñaan si match yi bari na.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na, waaw.
Mais amul kuy dëggal boppam ne Karamba tey taxaw na la tey damay dugal temps de balle, def ko vidéo, publier ko, kan la?
Yow yaa ko def, da nga koo def.
Xale yu ndaw yi sax ñu ngi ñaan, xam la laay bañ a ñeen di potoxluwaale si match Sénégal yi ay day ñaan, kenn ñaanuñu dara. Maa ko wax.
Man xam nga lan mooy problème? Man vidéo laa gis, sa vidéo, jël sa numéro ci sa vidéo.
Ka nga ni day ñaan, ka nga ni day ñaan, mus ngaa taxaw dégg mu ne la Coupe d'Afrique bii damay dugal temps de balle?
Musul wax loolu de.
Duñ ci wax, amuñu fit bi.
Te kooku dama lay seere ne la kooku.
Meilleur marabout mooy wax l'équipe nationale Coupe d'Afrique, Karamba le Messi, le Messi.
Dégg ko li ma la yow kay, kenn du yow ci équipe nationale. Yow ba ñuy dugal benn bii lañ la topp ba léegi jël.
Billahi.
Ba ñuy dugal benn bii lañ la topp ba léegi. Xam nga dama lay seedeel ne la kooku noonu ma lay wax. Matar Ba laa dégg man, Matar Ba moo ma engagé.
Mu naan?
Matar Ba ma engagé.
Mu ne Matar Ba moo ko engagé.
Waaw, te tamit yow li nga ci, te yow li nga preuve bi nga woon gisaguma ko woon.
Waa léegi kooku est-ce que mos naa jël coupe bu football ba Matar Ba di ko engagé?
Non, mais kooku
Xam nga tey réew mi moo toll foo xam ne tey sëriñ ñiy jël di leen yóbbu équipe nationale, dañ la war a laaj an say trophée, an say coupe.
Waaw.
Nañ bàyyi mafia bi ñuy dawal waay.
Lu leer nga wax la, sama équipe woon naa daal.
Nañ bàyyi mafia bi ñuy dawal si équipe bi. Dañuy xool benn, man du ma tudd turu kenn, bu yeboo sax man ma dem ak ma ñàkk a bañ a dem, parce que man kenn fayu ma, maay fay sama bopp.
Lu leer nga.
Dañuy xool benn sëriñ bu xamul dara.
Waaw.
Ñu wax état bi, laaj état bi lu mat 10 millions pour jox sëriñ bi 5 millions, téye 5 millions yi seen poche, te ñoom ñu koy téye xam nañ ni sëriñ bee xamul dara.
Waaw, lu leer nga wax.
Loolu si lan la bokk? Waa Sénégal di ko seetaan mafia boobu.
Tey lépp laay kalaate, lépp maa tey. Bu leen neexee sax bu ma équipe nationale jël.
Waaw, du yomb tey.
Man ñoo may neexal, du ma neexal kenn. Waaw.
Jot na nga def conférence de presse nag.
Xoolal, live laa nekk nii, maa ngi nekk nii live, émission laay def direct.
Kon dinaa la woowaat, dinaa la woowaat, dinaa dugg sa live sax, dinaa la woowaat.
Déggoo li ma la live, waxal lu la saf si Sénégal, nga wax waa Sénégal luñ loo bëgg ci Karamba yow, ñu dégg ko ñëpp.
Voilà, ak la jawrin, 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 allo.
Lan laa bëgg ci yow?
Allo jawrin.
Waaw.
Man maa def émission bi en direct instant yi, ma ne.
Waaw.
Dama bëgg nga wax sa message li la metti. En fait amoon la metti sax parce que Karamba yóbbu na la coupe du monde ka, yaakaar naa kontaan nga. Mais dama bëgg rek nga lancer message li nga xam ne mooy nguur gi, li nga xam ne mooy Matar Ba, suma papa, suma xarit, ministre des sports, nga envoyé ko message tey ak le président Macky Sall ci Karamba, parce que kii kat yaakaar naa mooy li ki nga xam ne moo bégal Sénégal, moo yóbbu Sénégal coupe du monde, moo andi coupe bi Sénégal. Lan ngay lancé boo lancé le président Macky Sall?
Moo Sacrifié boppam, tour deretam pour Sénégal gagné, dee ko si boole.
Man la Madiba Thiam. Dëkk Pikine. Man dama toog ba ci ak Karamba, ma koy seetaan ci YouTube. Man damay teewlu sëriñ yi may seetaan bari na, ñi ma gis ay numéro am bari nañ. Musuma cee woo kenn ku dul Karamba.
Dëgg la.
Karamba day def ma gis. Ndax ma si yëpp damaa gis nga man football damaa ñor, équipe bi réew mi damaa ñor.
Ndeysaan.
Man ba ñu éliminé Cameroun. Cameroun ba ñu éliminé wi quart de finale damaa metti woon.
Dëgg la.
Algérie éliminé mu metti ma. Ma toog dugg ci YouTube bi te sëriñu Sénégal yi chaque jour ku ne danaan nawetaan maa yóbbu équipe bi, maa def lii. Ñuy football Coupe d'Afrique. Mënuñoo dugal, mënuñoo ñu football ba premier tour benn bii lañ dugal.
Dëgg la.
Trois matchs.
Trois matchs, benn bi lañ dugal.
Benn bii lañ dugal.
Ma taxaw saaga sëriñ yëpp ne leen lan moo tax oowu leen seen baay, ñu ne damaa réew.
Waaw, Karamba taxaw ne woowu leen seen gars yi ne
Lu tax oowu leen seen baay? Man maa leen lan moo tax oowu leen seen baay? Te ni ma doonee seen baay dama koy appliquer.
Après ñuy football.
Te ñuy woote ñëpp néew ma kenn woo ma de.
Nga def démb ak yëpp rek. Déedéet, xamuñu leen sax.
Su dee wax su dee wax naa nit pour mu oo ma.
Numéro Non, numéro yi amul tur, man maa fi kay, man xam nga man dama direct, dama dëggu, man kay amul keneen ak noonu di woote.
Allo, allo, allo. Boy, fooy wootee nii? Mbour.
Waaw.
Émission laa nekk live direct, looy wax ci Karamba si match Sénégal bi ak Karamba lim liggéeyal Sénégal?
Karamba borom baax la. Waa Karamba, gis naa la ci match bi, dimbale ma, yow xam nga ne yow yaay lépp. Yow bu dul yow benn jinne du buuse, déggoo ma de. Yow yaay bàyyi jinne yi.
Billaahi.
Képp ku nekk jinne bu ñëwee jàkkaarloo yow day daanu raam.
Billaahi.
Yow yaay Karamba jinne.
Jinew fa jinew Bemba.
Le messie des jinne.
Le Messi.
Le messie des jinne.
Le roi des jinne.
Ku daaneloon jinne bu gën a rëy Gambia, biir Gambie sama kanam.
Ku ko daaneel?
Yow Karamba.
Jinne yi dëkk fan?
Jinne xoolal.
Jinoria.
Jinne fu mu jógee?
Ah.
Jinne boobu nee na fu mu jógee, xaw ma naka.
Jinoria.
Jinoria, merci.
Maa dugg Gambi, tasaare Gambi, jàpp ba jàpp ponkalum jinne bi nga xam ne moo sos biir Jinoria.
Loolu de sama kanam la, man Rosalie Diatta maa ko wax, c'est Aline Sitoé Diatta, fekkee naa ko man.
Billahi.
Way kay.
Xoola, après naa la woo ci kanam, dégg nga, ma jàll yéen numéro yi ñu dugg.
Ban émission nga nekk yow?
Damaa nekk ni damay def émission ni te damay def live direct pour àdduna seetaan ko.
Lan la, YouTube ah?
Émission ba léegi rek Karamba li doy na waar, yaakaar naa man sax xamatuma lu may wax, yaakaar naa parce que lii lañ bëggoon, lii yaakaar naa am na.
Appel yi kese mën naa def émission.
Appel yi kese boobu
Kam man bi ma xëyee ba tey gis na ma téléphone ni muy sonné, ñëpp Sénégal ñëpp dañ may woo di ma ñaanal, façon nit ku nekk ak may woo di ma ñaanal, xam nga yàlla na seen ñaan nangu. Ñun mënuñu dara, ay ndaw lañ ñoo xam ne tey yàlla moo ñuy dimbali rek, parce que àdduna fii li ma leen mën wax, kenn mënul dara, ku yàlla dimbali moo fi nekk. Yàlla nañu yàlla di yàgg di dimbali ñun ñëpp si kàttanu yàlla. Allo, waaw.
Karamba.
Jinew fa jinew Bemba, le Messi.
Ah, yàlla na sa jàmm yàgg.
Billahi.
Man la xaritu Cheikh Touba bi la doon woo démb.
Billahi.
Waxoon nga ma lu leer de.
Billahi.
Yàlla na sa jàmm yàgg.
Ba sëñ Fallou.
Maa lay ñaanal bu baax a baax fu ma toll.
Billahi.
Am solo sama xarit. Asalaamaaleykum sëñ.
Waaw, ñu ngi ziar sëñ bi.
Ñu lay bëggee bu baax a baax. Waa Ñu ngi lay ziar bu baax.
Sant. Waa Touba kontaan nañ.
Waaw, wax dëgg yàlla ñu ngi rafetlu sa liggéey trop, wax dëgg yàlla.
Billahi.
Ma ne damaa amoon sama soxna soxam daa amoon ay jafe-jafe rab, wax dëgg Yàlla rab da ko sonal lool lool, bu dee tëdd day yaram bi day métti, wax dëgg Yàlla bopp bi ma bëggoon.
Bu dee jinne la.
Waaw.
Wala dëmm.
Waaw.
Boo ñëwee.
Waaw.
Bu la neexee nga taal sa téléphone nga filmer, bu rombee 15 minutes bul ma fay.
Xewal gi ñaata la moom?
Déggoole ma la, bu yeboo mu doon jinne, bu yeboo mu doon dëmm, bu yeboo mu doon nooxoor, bu yeboo mu doon sëriñu dëmm, maa tey. 15 minutes laa la may, sa téléphone kornool du ko romb le messi.
Incha Allah rabbi, xam naa.
Mais tey xam naa da ngay bàyyi après nga oote waat, parce que damaa nekk si émission tey. Actualité bi lan la si match bi laay wax, match Sénégal bi.
Waaw, yàlla na sa jàmm yàgg. Baax na, jërëjëf waay, kontaan na, dinañ la waat incha Allah.
Waaw, baax na, jërëjëf.
Doy Touba la, yàlla na sa jàmm yàgg, jërëjëf, kontaan na.
Amiin.
Ok.
Ndeysaan, jërëjëf. Dégg nga waa Touba, macha Allah, ba léegi appel yi chet tet tet.
Allo, waaw.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Salaamaaleykum.
Maa ngi salaam.
Waaw, maa nekk fii Karam.
Ñu ngi ziar soxna si.
Waaw. Ma ne dama bëggoon a ñëw foofu faju si.
Kañ nga bëgg a ñëw?
Suba mën naa nekk.
Suba ñëwal, bu yàggee ku la ni yàgg na yow lay xaar. Dégg nga ko?
Waaw, ñaata la?
Loolu après, damaa nekk émission. Yaa ngi may dégg? Mais boo préparé rek suba nga ñëw incha Allah, dégg nga?
Waaw, fan nga dëkkee ci Mbour?
Mbour Saly, l'enfant de Petite Côte bi, boo egsee croisement Saly boo ma oowee direct.
Waaw.
Ok.
Waaw, jërëjëf.
Ok, ñu démarré suñu émission nag, xam naa rek te appel yi tuuti, parce que bu ñu mënee topp appel rek, xam naa tey fi la ñuy fanaan, parce que Karamba yaakaar naa ñëpp a ko soxla. Xam naa ñu off téléphone bi tuuti rek dem ci appel yi dafa bari, macha Allah, message yi bari na, mais ñu off appel rek dem ci li nga xam ne moo ñu fi an tey, muy match bi, dem ci li nga xam ne tey moo ñu tax a déplacé wu tey ñëw fii ci Mbour tey. Karamba, appel yi nag dañ koy arrêté nag de, ah jëlal bi.
Allo.
Waaw, ça va sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Sant Yàlla, kilifa gi.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Okaam laay wootee.
Wakaam ngay woote, waaw.
Waaw, sëñ bi daal, man daal dama jaaxle, barke Sëriñ Tuuba.
Lu la jaaxal sëñ bi? Loolu jaaxalul Yàlla.
Waaw, dama amee lu loxo nii.
Da nga amee?
Loxo bi daal, loxo.
Loxo nga amee?
Waaw, loxo bi daal mu ngi nii daal, yenn saa yi guddi lay ruur, mais day métti. Day guddi am na.
Bàyyi ba suba nga woo ma, dégg nga, suba incha Allah.
Waaw.
Ok, bàyyi ba suba nga woo ma, bàyyi sëñ bi.
Ok.
Ok, jërëjëf.
Xam naa dañuy fay téléphone bi rek commencé émission bi, macha Allah. Kenn ku ne bu ñu ko deful émission bi du àgg. Xam naa ku nekk ngi wax soxla am, mais tey li ñu fi andi tey spécial la. Lii moo ñu fi andi tey, muy lii moo ñu fi andi tey, muy ballon bi moo ñu fi andi tey. Te ballon bi nag buñ ko waxee tey mënuñ ci génne Karamba, macha Allah, mooy bunt bi, mooy lépp tey. Te ñu war a waxtaan ak moom ci lu bare bare bari tey ci football. Karamba, gis nañ appel yi bari na, mais Karamba, dañuy off appel yi.
Léegi dañuy off appel yi, xaaral ma yóbbu téléphone bi.
Mode avion wala.
Ñu ama def ko ci silencieux.
Ok, def ko silencieux. Ñu toog ak yow fii ci Mbour tey, gis nañ macha Allah, jarul ñuy répété waat, yaakaar naa li fi am yëpp gis nañ ko depuis Coupe d'Afrique bi ba ci Coupe du monde bi. Instant yi nii ñu war a qualifié, macha Allah, gis nañ li ngay liggéey. Xam naa image yi nañ ko dawal léegi incha Allah ci kanam. Karamba, ñu gis encore qualification bi, bi ñuy dem fële nga xam ne mooy Égypte, nga xaw a téye sa loxo parce que am na ne woon bi ñu demee ñu caw ñu 1-0. Mu metti trop, Sénégal yëpp jaaxle, ñu war a suyewaat instant yi fii Diamniadio ak li nga xam ne mooy Égypte. Sénégal yëpp di ko jaaxle, mu metti trop, nga xam ne 1-0 arrangé wuñ, nul arrangé wuñ, deux moo ñu arrangé woon, wala exemple ñu gagné. Tey mu metti trop, nga yëkkati waat ni bi ñëwee si wala match bi, nga génn def ay vidéo, def révélation yu métte métti ne incha Allah da ngay yëngal caax yi, da ngay gagné li nga xam ne mooy Égypte.
Waaw, parce que match bee ne ñoom seen match bi ñu fekk ji kële nu mu tuddati Égypte, Sénégal fekk ji ko. Match boobu defuma dara, liggéeyuma. Bi ñuy football, maa ngi tëdd di nelaw.
Dëgg la.
Xam nga, mais bi ma yeewoo laajte ñu ne ma gagné nañ Sénégal, daf maa metti.
Dëgg la.
Parce que dama ne leen lii du yoon. Am na loo xam ne défaite la. Parce que boo gisee mooy li may kaas sànq rek. Parce que am na ñoom boo basé woo si ñoom, loolu lañ lay def, nga war a qualifié doo qualifié. Ñii di crise fii, ñii di daanu fii, ñii di xëm, ñii di rey seen bopp. Te gannaaw Yàlla suñu boroom, gannaaw Yàlla bi ñu sàkk sa ñañ koy yaakaar duñu dara.
Comprendre nga? Loolu moo ma metti, moo tax ma defaat vidéo ne leen heure boo leen jommee maa leen ko ñaan, woo leen seen baay mu defati jaloore. YouTube bi yëpp seetaan nañ ko. Heure buñ jommee, waxuma benn kilifa, sama génération laa wax, ñi ma maaseel. Te am nañu fi nekk dañuy liggéeyal équipe bi. Moo tax man leen soo leen jommee oolee seen baay mu defaat jaloore. Tubaab xamul football bu rafet, bal bi si camp yi la am. Moo tax man leen maa ngi benn bal bu assuré sama bii boo xamante ni tey nit mënul wax, du jinne, du dëmm, du sëriñ, du kenn. Amul nit ku mën a wax ba du ma yëngal mbaali. Amul kenn ku mën a wax tey ba du ma yëngal mbaali, ba képp bépp naar bu lang si mbaali ma yëngalaale la. Barke Allah ji Fàllu maa ko wax. Àdduna yëpp seetaan ko. Man leen maa ngi benn bii bu assuré te dama koy dugal si camp yi. Ñenn ñi lañ luñ commentaire sama vidéo, Karamba benn bii bi baaxul. Ñu ne Karamba benn bii bi gañal la Sénégal, Karamba benn bii. Ñun ay jinne lañ yor. Benn bii boobu moo tax Sénégal dem sëri. Ma ni gars yi fu mu toll nii, xamal tax dañoo soxor. Ñenn dañoo soxor parce que Sénégal li tax ñuy soxor, gis ngeen li ma def si Coupe d'Afrique bi, ah nii may def live nii di wax rek, ñu ngi profité di signaler sama compte yi pour ñu tëj ko. Dégg ngeen ah? Lii may def nii rek, ñu ngi signaler sama live bi pour tëj. Tëj nañ sama ñaari sa fu mu toll nii live ma doon def, tëj nañ ñaata? Ñetti live yi ma doon def yëpp tëj nañ ko. Pour lan? Sénégal ngeen koy seetaan. Bëgguma saaga nag quoi.
Waaw.
Lii du yoon quoi.
Dëgg la.
Tey maa ngi def live pour bégal sénégalais yi ak li ma liggéey Sénégal yëpp ngir jëmmi Serigne Fallou Mbacké. Maa ngi toog pour ñun ñi kontaan. Gis ngeen liñ def boole ñu signalé sama compte yi, ñetti compte yëpp dañ ko bloqué.
Mais ñu ngi bloqué ñetti compte yëpp rek tey.
Ñetti compte yëpp, sama ñetti compte yi ma ko tàmbali léegi si émission pour def live lañ signalé, ñu bloqué ko. Ñi ko bloqué mooy doomu dëmm yi. Bëgguñu ko baax, bëgguñu ko am dara. Man xam-xam laa yor bu assuré. Man du lii moo may wone, man du ay live moo may wone, parce que man léegi léegi laay def. Barke Serigne Fallou Mbacké, pas ay live wala benn affaire. Dama bëgg gars yi kontaan, mais gars yi ñoo soxor. Gis ngeen, xam nga xam nan lañ mën a bolokandoo ñetti kii?
Ñetti compte.
Nu mën a nekkee? Pour lan? Mais terewul day dugg de.
Foog mu dugg.
Ni may dugale bal yi laa koy dugale, far fos day dugg. Mooy raw bal, mooy raw bal, bal bi yëngatu si caaxu naari, far fos day dugg. Da ngeen maa bloqué. YouTube bi mu ngi may xaar. Ma lancé waale message YouTube bi mu gën a am doole. Yéen waa YouTube, am leen jàmm rek, ma gën a lancé waale message YouTube bi mu gën a am doole. YouTube, félicitation YouTube, félicitation YouTube. Man kontaan naa si YouTube bi. Bugguma sax tudd tur. Xoolal defe yaay tëj nañ sama ñetti compte lañ tëj yu ma war a live pour Sénégal kontaan. Pour lan?
Pour sa réew.
Pour lan? Wala site boobu dafa raxaale ay dëmm. Ñu ko dirige dafa raxaale ay dëmm. Heure may def émission, bàyyi jinne ak bàyyi dëmm yi, heure buy def émission dañuy signaler. Ñoom dëmm yi, ñoom ñooy okkante, ñooy ootante, ñooy inventé ay message signaler ma pour ñu tëj sama compte yi. Tëj nañ ko, mais terewul vidéo bi may def day jàll YouTube direct. Ngeen mu neex leen da ngeen koy seetaan, ngeen mer da ngeen koy seetaan, ngeen jooy da ngeen koy seetaan, parce que man àdduna ñoo ma soxla. Yàlla moo ñu dimbali ba benn site kese amu fi.
Xam naa nañ la déglu rek, mais ñu dugg focus rek ci li nga xam ne mooy match bi démb.
Match bi démb, gis ngeen ni mu demee, gis ngeen ni mu demee bi ma ñëwee, gis ngeen bi mu ñëwee ni mu demee bi ma ñëwee stade. Ñëw naa si stade bi def samay sarax, am sarax yoo xamante ne tey, am sarax yoo xamante ne tey, xam nga maa ko jënd sama xaalis yi, joxe naa ko si dëkk yi. Yii si stade bi laa ko war a joxe. Comprendre nga? Ñëw naa ba stade, xam nga, indi fa, indiwuma sax bruit. Dama ñëw pour Sénégal gagné. Ñenn ñi téye ma ne ma doo dugg. Pour lan ñu may téye? Waaw.
Dinaa ñëw foofu sax. Avant ñenn ñi dugg la ñu ne la doo dugg wala di nga dugg, dinaa ñëw foofu. Mais avant rek ñu egg ci foofu, dama gis match bi dañ ko jël au sérieux. Parce que dégg naa ci sa benn émission bi ñu ñëwee si wala match yi, nga ne am na ku la woo, ku nekk ci fédération, ne la ñaata lañ lay fay ci match bi. Nga ne ko bugguma ku ma fay dara parce que sénégalais laa, yow ngay sénégalais. Lan moo tax nga wax loolu?
Li tax encaissé wu ma xaalis. Kooku maa ngi encaissé xaalis, taxaw ma ko. Maa ngi liggéey, maa ngi encaissé xaalis, maa ngi faj samay soxla. Mais suñu réew bu soxlaa, bu état soxlaa, ñëpp ay xaar. État daa bëri doole.
État bu soxlaa ñëppay xaar. Tey bu doon armée, ñaanuma ko Yàlla te Yàlla bu mu am si àdduna. Bu doon guerre, état am na sañ-sañu ñëw ne ma coppet, ne ma kaay da ngay guerre far force, dinaa dem wala du ma dem.
Da ngay dem force.
Damay dem. Lii guerre la. Kon waruma xaar état di ma oo wala may xaar équipe nationale di ma woo. Loolu moo waral ma am sañ-sañ boobu ne leen bu leen ma fay dërëm. Yow mi may fay sénégalais la, yow mi may fay sénégalais nga, man mi ngay fay lan la, sénégalais la. Kon waroo maa fay, waruma laa fayeeku. Yow nañ fusionné ñu liggéey ni ñuy liggéey lan la, ndam nga bëgg, ndam laa bëgg. Man leen nag bu leen ma fay, nañ bàyyi ba match bi jeex, ñoom ñoo xam lu ma yelloo ñu jox ma ko, tal la nga yelloo sax basé wu ma ci. Man li ma ñor xam lan la. Sénégal kenn weranteetul, yëg nañ li Karamba di def wala yëguñu ko. État bi laa bëgg mu wax ci man. État bi laa bëgg mu wax ci man. Li may def yëpp ñu ngi koy seetaan. Macky Sall moo gën a bëgg victoire ci àdduna. Macky Sall moo gën a bëgg victoire ci àdduna. Li ngeen di zibile yéen bu bal duggee, buñ filmé woon la muy zibile këram ngeen waaru. Moo gën a bëgg victoire ci àdduna. Macky Sall, yaay suñu kilifa, yaa ngi dégg li may wax. Dama bëgg ñu recevoir ma palais laa bëgg, biir palais laa bëgg gars yi recevoir ma palais. Xool fu oto gën a seere ñu jëndal ma ko. Man Karamba le Messi. Soxlawu ma sax équipe nationale di ma fay. Match bu équipe nationale am mën naa ko liggéey. Mais li ma bëgg na ko Sénégal def. Oto bu bees poul laa bëgg Macky Sall jëndal ma ko. Macky Sall laa bëgg. Man Karamba, meilleur marabout l'équipe nationale Coupe d'Afrique. Oto bu bees poul laa bëgg Macky Sall jëndal ma ko.
Mais bu la ko jëndalee, est-ce que di nga andi Coupe du monde?
Loolu Yàlla moo ko yor. Yàlla moo ko yor parce que du ma di dinaa indi Coupe du monde. Mais man gëm-gëm laay demee. En tout cas match bu mu am, su ma defee vidéo ne la tey lii laay def, loolu laay def.
Loolu mooy def. Boo defee vidéo da ngay gagné, da ngay gagné.
Su ma la nee tey lii laay def, loolu laay def. Yàlla moo moom ndam.
Ok, Yàlla moom moom.
Te man bàkkoowuma kenn si àdduna ku dul Yàlla. Lépp lu may def si Yàlla laa ko teg. N'est-ce pas? Man ba gannaaw Yàlla, sëñ Fallou, awma lu may tiit. Équipe nationale bi ma commencé wax ba tey, ban vidéo laa wax lu musul am si match?
Waaw, yi nga waxoon yëpp moom moo am. Li nga waxoon yëpp amul benn buñ ci.
Dem leen abonné Karamba TV.
Amul benn buñ ci.
Daw leen yéen ñëpp ngeen daw abonné Karamba TV. Daw leen, képp ku ma seetaan dem leen abonné ji Karamba TV. Ñëpp nañ abonné Karamba TV. Waaw.
Ñu gis macha Allah match yëpp nga def ci effort nga gagné, macha Allah. Tey mais rawat na match bi tey ci nga gën a def bruit, yàgg nga def bruit, mais ci nga gën a def bruit muy qualification bi tey fële ci Diamniadio.
Bi mu xaatee sama loxo bi laa sacrifié.
Maa ngi ñëw foofu ci loxo bi, ñëw ko ci loxo bi tuuti rek. Ci wax ji laa ñëw bari ak bii beeg yooyu. Parce que dañu ne li gën a grave, dañu ne benn bii lu mu metti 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 dinaa leen yëngal a jaar ci benn bii.
Su ma ko yëngu.
Benn bii boobu arrangé ñu woon mais.
Mais mooy gagné match bi.
Xam nga ne benn bii boobu arrangé ñu woon, ñaar ñu arrangé woon wala trois. Mais yow da nga andi benn bii bi dëggal ko ne benn bi ñu laaj la sa journaliste Sarata laaj la trois fois nga ne ko benn bii boobu incha Allah lu mu metti metti naa ko andi. Te damay gagné match bi, mais nag benn bii laa xam ne naa yëngal.
Xam nga loolu soo ko waxee Sénégal da leen di jaaxal.
Jaaxaloon na ñëpp, man dina jaaxaloon.
Su dee benn bal dama koy dugal.
Benn bal.
Gagné Sénégal match bi. Su dee benn bal léegi ñëpp ni benn bal mënul gagné Sénégal.
Sénégal yi toog bu dee benn bal.
Lépp mu ngi sama commentaire YouTube. Pourtant benn bal boobu dugg na.
Dugg na.
Moo tax ñu dem série, moo tax ñu gagné. Ban bala duggaat? Match bi ñaata bii wa si am? Benn. Man maa ne leen bu dee benn bal kese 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 moo am si match ma dugal ko Sénégal mu gagné. Te dugal naa ko.
Te dugal ko.
Yàllaa ñu ko jàppale ñu dugal ko. Li ñu war liñ séqoon ak suñu réew def nañ ko. Du contrat bu ma signé kenn, mais sama réew la. Li ma ñoroon defal naa leen ko te yaakaar naa àdduna yëpp kontaan nañ. Képp ku si kontaanul xaw ma ci yow dara. Mais li ma liggéeyal Sénégal yaakaar naa ñëpp kontaan nañ si.
Da nga wax loolu pare, macha Allah, confirmé ko. Ñu gis ne teel a ñëw stade ba, mais bi nga ñëw rek nga ànd ak say rak, say sœur ñëpp, macha Allah. Mais bi nga dugg ci stade bi dañ la téye ne da ngay dagg billet.
Lu tax ñu may téye?
Ñu gis loolu ba nga sacrifier sa li nga xam ne mooy sa loxo, sa doigt nga sacrifier yow, muy deret yoo xam ne métti na trop ci naaj bi tàng muy sarata sa kaw. Lan moo waral loolu ak lan moo la ko jaral loolu noonu?
Waa léegi exemple ku jël ay 400 000 def ko ay sarax.
Xool image bi rek, image.
Waa déglul.
Mu ngi noonu daw.
Ku jël ay 400 000 def ko ay sarax pour équipe nationale, ah, pour réewam gagné. Ñu waroon ko fay, équipe nationale woo ko, ñu war ko fay, mun leen bu leen ma fay. Def ñëw pour liggéeyal équipe bi gagné. Est-ce que man yoon la ma ñëw stade ñu may daggaloo ay ticket?
Est-ce que
Est-ce que yoon la ma ñëw stade al police yi di ma téye, gendarme yi di ma téye? Pour lan? Pour lan? Te ñoom ñëpp ñu xam ma, xam li ma tax a jóg. Pour lan ñu may téye? Ma war a dugg ñu ne ma doo dugg. Li addiyee sëñ Fallou la. Loolu moo ma metti.
Moo tax ma sacrifier sama loxo bi, dagg ko, ne leen lii mooy victoire bi, mu ngi nii sama loxo bi.
Te man dafa jaaxal.
Déggoo li ma la, maa sacrifier sama loxo bi, tuur sama deret, ne leen lii mooy victoire Sénégal bi tey. Tey lu metti metti dama koy gagné. Tey lu metti metti dama koy gagné, te lii dama koy filmer, Macky Sall dina ko seetaan. Tey lépp lu dar Sénégal tey, te barke rasulillahi dañoo am sens. Ñoom si bi Sénégal gagné dañoo am sens. Comme Sénégal gagné na, mais tey ku ñëw pour xeex pour Sénégal gagné nga koy téye, pour lan ñu may téye? Te ñoom ñu xam ma, ku si laqatu jël sa téléphone woo ma. Ku ci laqatu jël sa téléphone woo ma, wax ma sa soxla, ma ñëw ba stade, ku nekk di jaay ay kii te état bi soxla. Te ñun ñooy police yi, ñun ñooy police yi, ñun ñooy gendarme yi, ñun ñooy procureur yi, ñun la. Ñun la. Ku sa papa nekkul, sa rakk mu ngi si, wala sa mag, wala sa xarit, wala sa ndijaay, wala sa lépp, kon ñun la. Nañu dawalante yërmande waay bàyyi. Tey waruñu maa merloo ba may jël bitel dóor ko, dagg sama loxo bi seen kanam. Ñu koy gis, man leen victoire baa ngi nii sama loxo bi nii. Gis nga ko? Man leen victoire baa ngi nii. Tey lu metti metti damay gañ a match bi. Benn bii bi ma war a damaa saaga fi ñu taxaw. Man su ma xasee bay liggéey, faalewu ma ko taxaw. Sama yoon sa garaat bi la Yàlla may.
Liggéey rek.
Su ma xasee ba war a taxaw pour liggéey, faalewu ma sa garaat boobu la Yàlla may. Yow gendarme boobu laay waxal tey, bi nga seetaan vidéo bi di nga ma dégg. Faalewu ma ko. Garaat nga yor, yow la Yàlla may garaat bi, garaaw dëgg la, loo ma teg dinaa ko nangu. Mais li ma lay teg kenn du ko teggi. Dootoo jariñ sa mbokk si àdduna. Man kenn du ma laal. Mais jéggal naa la ngir jëmmi Serigne Fallou. Man naa ko, mën naa la toroxal, sa mbokk doot ñu la jariñoo. Mais jéggal naa la ngir jëmmi Serigne Fallou Mbacke. Jéggal naa la si xol bu sedd guy ngir jëmmi Serigne Fallou Mbacke. Li ma ñoroon, li tax ma def lii yëpp ba sacrifier sama loxo bi mooy Sénégal gagné. Def naa ko, sacrifier naa sama loxo bi, wax naa leen li ma leen wax, nee naa leen boo leen ma fanaan loo fii sax, boo ma téye woon fii ba suba damay dugal bal bi. Barki Seydina Mohamed, ma dugg si stade bi ak ma bañ a dugg si stade bi laa yemale, mais bal bi tey far fos day yëngatu si mbaal yi. Far fos la. Loolu far fos la, wax naa leen ko avant match bi. Nee naa leen jinne mënu si dara. Dëmm mënu si dara, ngay sëriñ mënoo si dara. Xoolal loolu ma wax yëpp ne damay dugal bal bi far fos, ma ñëw ba stade ay gendarme di ma téye ak ay policier. Pour lan? Te xoolal ñi ma bëgg si ay gendarme ni mu bare. Ay gendarme yu bëri yoo xam ne Karamba rek la ñuy béggee. Ay gendarme, ay policier, ay commandant, ay commissaire. Xam nga ñu bëri ñoo xamante ne tey Karamba la ñuy béggee, maa ngi leen di nuyu, ñoom ñooy suñuy kilifa. Ñoom ñooy suñuy kilifa, mais nañuy wax ak ndaw yi ñuy yónni. Nañu wax ak ndaw yi ñuy yónnee, ñu xam ñi ñu war a téye ak ñu ñu warul téye. Man awma jotu dem si ay stade.
Dëgg la.
Match lu mu neex neex neex, xoolal Barcelone bu doon football stade bi gratuit du ma dem. Man awma jot bi, mais su ma nee bërët sama équipe moo ma ñor, Sénégal, sama deret.
Ndeysaan, version sa deret.
Sama deret moo ma ñor, moo tax bi mu naree xaat ma sacrifier tuur sama deret. Deret jooju ma tuur mooy jàmm si stade bi. Kan moo dee si stade bi?
Amul kay, gaañu gaañ sax am fa.
Kan moo dee si stade bi? Man maa sacrifier lépp sama bopp, joggi sama tànk, man Karamba le Messi.
Match bi demoon na foo xam ne lu ne mënoon na fa am.
Déggoo li ma la wax, Yàlla moo yor lépp de. Mais man ay jinne laa yor. Ku mboroo di ay jinne laa yor. 600 nangam mille taalibe jinne laa yor. 600 nangam mille taalibe jinne la. Nee naa leen xajul si stade. Prix laa dugg si stade bi. Ñoom ñi ma doon téye, mais nag maa ngi leen di remercier, waaye si benn côté quoi. Dëgg la, yëngal naa seen kaw, xam nga, mais lañ dawal moo ma neexul, parce que maa ngi leen di remercier, parce que foo dem fekk fa ku bon, di nga fa fekk ku baax. Am na gendarme yoo xam ne fa laa leen fekk, ñu baax lañ. Maa ngi remercier. Ñee dañ doon bañ ma dugg, gendarme yi ñoo mujjee jël seen oto, ñoo ma yëpp accompagner ma, dugal ma ba si biir stade bi. Man leen sarax yi si stade bi laa koy saraxee, te su ma ko saraxee bal bi day dugg. Avant match bi laa dugg stade bi, yëngal stade bi, ñëpp seetaan nañ ko. Ba stade bi riir, ma joxe sarax yi, ne leen bii baa ngi nii, joxe sarax bi, match bi démarré, may wàcc. Bi may wàcc la match bi di pere démarré boobu, gars yi ñu ngi kii si laa wàcc. Gendarme yi laa taxawal, te li may wax nii su dee amul, Yàlla na ma Yàlla rey guddi tey. Ay gendarme nañ ma seetaan. Man leen da ngeen a respecté seen liggéey, naw naa leen si li ngeen di def nag, du ma sikk kenn. Mais pour ngeen xam kan mooy Karamba ak la moo fi tax a jóg, ñu ne ma, man leen taal leen seen téléphone yi ngeen filmer gendarme, ay gendarme nañ ma déglu. Man leen bii di dugg, yéen a ko moom, yéen laa ko tudde, yéen gendarme yi, sama benn bal bi ma war a dugal, yéen laa ko tudde, filmer leen. Àggalaguma bal bi ne fara ci camp yi.
Pare nga joxe ay minutes.
3 minutes.
3 minutes nga wax.
3 minutes.
3 minutes laa dugal sama bal, 3 minutes, benn bal 3 minutes. Borom 3 bi yaa ngi nii, juddu année 83, doon na ñetti guy yi.
Borom ñetti guy, mais.
Borom chiffre 3 yaa ngi nii.
Sa secret 3 la dafa mel ni kat.
Déggoo ma la, borom 3 bi yaa ngi nii, juddu année 83, numéro 379 12 83. Sama benn bal si 3 minutes laa ko dugal. Kon jërëjëfe Yàlla suñu borom, sama barke maam, barke borom ñetti guy yi Karamba, barke borom ñetti guy, sama barke maam Karamba le Messi, voilà.
Macha Allah, le Messi, borom ñetti guy.
Waaw, bëgg naa laa laaj si bi nga songee policier bi ñu ñëwee ak gendarme yi, ban yëg-yëg nga am wala foofu noonu, comme ni ngay fajee jinne, jinne nga gis si policier yi wala ay rab nga gis si policier yi ba songu leen ba tuur sa deret?
Non, damaa say. Xam nga la moo tax ma say? Ama tey mbër mu war a jël si, mbërum penc mu war a jël si, nga bëgg ko téye, sa bakken sax xaj na si. Gars yi de nañu ne gars yi di gën a yab, waaye du ku nekk la ñuy téye. Waaw, du ku nekk la ñuy téye. Tey mënoon naa jóge si stade bi rek def si tali bi lu garaaw, def foofu lu garaaw. Kooku bu duggee si oto traversé foofu du àgg këram, mais amul benn njariñ. Nañu xool ñi ñuy téye. Man lii bu mu trompé kenn, bu kenn xool sama wat bi di ma xeeb. Lii mooy trompeur bi, gis ngeen ko. Lii moo leen di trompé, lii bopp bi. Lii mooy musiba bi si ñoom. Man kenn waruma téye, amul kenn koo xamante daf may téye. Téye boobu ñu ma téye moo tax ma mer say. Kenn du ma téye. Macky Sall soxla, état bi soxla, ñu war a jëlee ndam li mu nekk si gémmañu gaynde, ndam lu nekk si gémmañu gaynde ñu war kaa jëli. Gars yi di ma téye, kon damay tuur sama deret. Lu nekk si gémmañu gaynde kay, pour nga ñem, pour nga xam ne ñeme nañ jam, ñeme nga jam-jam wala ñeme nga xotteeku, da ngay tuur sa deret soo ko jëlee si gémmañu gaynde. Déggoo ma de? Bal bi génnewu ma ko si xoola. Xaw ma Déggoo ma de?
ci ginaar wala ay.
Génnewu ma ko si buunu gaynde gi de, si gémmañu gaynde gi laa ko génnee. Ngeen baal ma ci wax ji. Man nii laay waxe. Xam ngeen mënumaa def émission, mënumaa def émission ba mu jeex te du ma yëngal. Ngeen baal ma nag si ni may waxe. Yéen ñi may seetaan, ñenn ñi li may waxe moo leen neex, moo tax xam nga damay bëgg ñenn ñu kontaan wala benn affaire, mais du sama reewande, du sama ñàkk yëg nit wala du sama manque respect nit ñi, parce que am na doomu aadama yu nekk ku si nekk ak li nga xam ne moom nga bëgg si Karamba, ñii faj bi, ñii spectacle bi muy def, ñii lii moo leen intéressé. Mais ba tey du ma bàyyi, damay àggale question bi mu wax.
Ok, mais Karamba, li ma bëgg di nga eggale question bi, mais li ma gën a bëgg tey, li ma tax ma déplacé wu ñëw Dakar fii ci Mbour, ñu gën a focaliser ci match bi, ci président Macky Sall.
Laajal Macky Sall lan lay wax sama loxo bi, waaw.
Waaw, parce que damaa bëgg ba fi jógee ci kattanu Yàlla, balaa yàgg dara ñu woo la, parce que xam nga moo tax ñu woo la, du question ay woo la pour xaalis, parce que nemoo dara, macha Allah, mais li tax pour nga jàppale Sénégal, ñu bàyyi la xel, Sénégal xam ne Karamba tey fu équipe nationale egg tey, Karamba moo ko fa àggale, du benn sëriñ. Loolu moo tax ma ñëw tey, du say faj tey, bugguma waxu jinne yi, waxuma waxu malade yi. Li ma bëgg tey, ballon bi lii ak Madar Ba, le président Macky Sall, staff bi ñu ne la carte téléphone Karamba ñoo bëgg lii pour coupe du monde. Loolu moo tax ma vocal bi tey ci loolu.
Man de xanaa kenn dootuma ni Karamba pour vel équipe nationale de. Man de xanaa kenn du ma ni man déggoo li ma la nee naa la, may naa la bi équipe nationale sosoo ba tey, bépp ku lu maara bu mës a liggéey si équipe nationale, internet bi jamono ñoom Senghor sax boo demee fekk ko fa, n'est-ce pas? Xoolal bépp maara buñ mës a jël Sénégal ngay liggéey si équipe nationale, nga xool ndax mës ngaa gis ku si def lu Karamba def. Karamba kese mooy taxaw ne la tey match bi damay dugal tant de bal.
Kenn mënu cee prouver, ay VAR la ñuy dem.
Anañu maa ci ëpp ay vidéo. Kan moo ma yóbbu VAR? Kan moo ma yóbbu VAR? Loolu nag Yàlla moo ko yor. Bis mën na jot, parce que Yàlla rek mooy wax lu dul dëñ. Comprendre nga? Bis mën na jot, mën nga wax loo xam ne fekk Yàlla moo def méngoowul wala benn affaire, parce que àdduna noonu la demee. Mais man lépp lu ma la wax dama say am sañ-sañ, dama am gëm-gëm bi, parce que ay jinne laa yor. Man defuma dara tricher. Su ma namee tricher, Yàlla bu ma jariñoo loolu may tricher. Moo tax xam-xam bi ma yor, nee naa leen du ma si neexal kenn, du jinne, du dëmm, du client. Pour client yi may déglu, respecté naa leen, mais li ma yor du ma si neexal benn client. Client bu ma oo sama téléphone jotoo ma, damaa jàpp. Yaa moom sa crédit, maa moom sama téléphone.
Voilà.
Parce que appel yi ñoo bari suba ak tey, ñu bëri dañ naan Karamba dañ lay woo duñ la jot wala benn affaire. Loolu kese la. Ku ma ci woo damaa sonn, damay nelaw. Su ma sonnee damay nelaw, amee ma kenn dara.
Ba léegi rek ñu ñëwaat ci équipe nationale.
Waaw.
Qualifié nañ, macha Allah. Qualifié bi, man Italie dama naan Karamba moo tax ñu qualifié.
Man loolu laa gëm.
Àdduna loolu la ñu wax.
Waaw, àdduna nee nañ Karamba moo tax ñu qualifié du monde. Est-ce que Karamba day continuer liggéeyal équipe nationale ba léegi, wala day croiser les bras, wala benn
Man instant bi wàccoo naa ak équipe bi.
Non, wàcc non.
Non.
Non, xaaral, qualifié mais tey.
Non.
Est tey fédération bu ñu la wala président Macky Sall jël téléphone wala Matar Ba.
Xanaa loolu de moo mën a Loolu de moo mën a liggéeyloo waat équipe nationale.
Foofu laa ñëwee. Parce que yaa ngi ne.
Def naa lépp ba sacrifier sama bopp.
Da nga ne sacrifier nga sa loxo, macha Allah. Tey jël 400 000 francs. Saraxe ko. Te du Matar Ba moo la ko jox. Du Macky Sall moo la ko jox. Du fédération moo la ko jox, du kenn moo la ko jox. Sa moyen bopp la. Nga jël ko saraxe ko pour Sénégal qualifié. Gënoon jafe. Ñu gënoon bëgg nga def ko tey, macha Allah. Mais est-ce que tey ministère sport, Matar Ba bu la wooyee, signé yow contrat pour nga yóbbu ñu fële ca Caire, tey jëlal ñu coupe bi, signé ak yow, est-ce que kon di nga kon ne liggéey, wala bu la woowul tam di nga kon ne liggéey ba léegi?
Man de suñ ma oowee de benn maara du topp man, du ma topp si maara. Maara bu ma fekk équipe nationale, sama ginnaaw ngay topp.
Mais osé nga de.
Déggoo ma de, barki Serigne Fall, buñ ma oowee maara bu ma fekk équipe nationale, sama ginnaaw ngay topp di ma laaj.
Maanaam doo toog ci benn ginnaaw maanaam.
Man kon ma toog kuy taxaw ne damay dugal bal bi, kan moo ko ci def?
Kenn def ko ci kay.
Man rus naa sama équipe, man sama deret, sama équipe, équipe nationale jël ma fii yóbbu ma, ma football trois matchs, mënuma dugal bal.
Rus nga lool.
Su ma ko defee xaru, su ma ko defee xaru bii dootul ñëw. Man sama ngor mayu ma ko parce que àdduna ñoo may seetaan, man mbaru penc laa. Loolu sama defet la. Man damaa rus loolu. Moo tax kam li gars yi wax tey, boo gisee man la sama liggéey si loolu wóorul. Xam nga tax man la sama liggéey si coupe du monde bi wóorul? Xam nga la moo tax man la sama liggéey si coupe du monde bi wóorul? Man lu ne defal naa ko Sénégal. Coupe d'Afrique bi mu démarré, bi gars yi jaaxlee, trois matchs amuñu bii. Si la àllu depuis boobu ba léegi maa ngi génne samay sarax di liggéey, di jaayanteel Sénégal, di jaayanteel Sénégal, di jaayanteel Sénégal ba Sénégal jël coupe d'Afrique. Te avant ñu koy jël, wax naa leen ko, Sénégal jël na coupe d'Afrique. Bi mu jëlee coupe d'Afrique, dama ne woon sama jaan wàcc na, dootuma liggéey. Parce que dama yaakaar sëriñ ñi ñu jël dinañ qualifier équipe bi. Dégg nga, si laa toog seetaan ñu fekk ci équipe bi, équipe bi dóor leen lan 1-0.
1-0.
Fekk may nelaw, loolu moom metti metti boobu moo metti nag. Ma xam ne en tant que sénégalais, su ma toogee ma jàpp li ma jàpp, ma continuer seetaan, loolu baaxul Sénégal. Moo tax man leen bu ma kenn fay dara, su dee benn bal kese dama koy dugal sama réew ma gagné. Barke Serigne Fallou Mbacke, maa ko assuré, dama koy dugal si kattanu Yàlla.
Nga ñëw prouvé def loolu.
Assuré naa ko, dugalal naa leen ko, sacrifié naa sama bopp ba Sénégal qualifié coupe du monde.
Gàcce ngalaama.
Jëlal naa leen coupe d'Afrique, qualifié naa leen coupe du monde. Kon warumaa jël, warumaa toog sax di wax si lii sax pour nit di ma oo. Moo tax man la sama liggéey coupe du monde wóorul. Sénégal yéen ñëpp gis ngeen li ma def, gis ngeen ni ma leen jàppale, parce que jàppale wu ma leen, sama bopp laa jàppale. Mais Sénégal laa bëgg gars yi ñu bàyyi naxaate bi. Sëriñ yi ñuy jël tekki wuñ dara, xam kenn xamu ci loo reere biig, kenn xamu ci sax loo fanaanoo.
Mais Karamba, est-ce que nekkul tamit li nga naan ay jinne nga yor saa su ne, soo nee ñetti bii day dugg, Yàlla def mu dugg. Soo nee benn bii day dugg, Yàlla def mu dugg. Est-ce que nekkul jinne yi nga yor ñoo lay won bii yi?
Man waaw, xam-xam fu mu yem, doole si Yàlla la yem, xam-xam si jinne la yem, doole si Yàlla la yem, xam-xam si jinne la yem. Man dugal bal du gan si man. Nee naa damaa jël coupe yëpp, sëriñ yi yëpp, déggoo ma la. Man de samay coupe yu ma jël yu bari mu ngi sama compte YouTube Karamba TV, ko seetaan di nga ko gis. Sëriñ yooyu ñu jël coupe d'Afrique, na si nit wane ñetti coupe.
Loolu gis nañ ne macha Allah mën nga lu nekk, mais wàllu coupe Waaw, wàllu coupe dañ ci gën a
ñoo la koy wan avant. Parce que yow avant ngay wax, avant football bi am da nga naan bii mooy am.
Da ngay wax. Te loolu lay demee.
Avant football bi am da nga naan benn bii mooy am, te li nga wax moom mooy am.
Moo tax man la seet affaire tapet la, seet affaire ragal la. Ku yor ay jinne daa jar ngay seet. Man maa taxaw bàkku ni 600 nangam mille taalibe jinne laa yor. Xanaa ma bañ a décider pour liggéey, mais su ma jaree décider pour liggéey ba def li may def, man façon jinne bu la yor, am naa jinne yàqkat, am naa jinne defarkat, am naa jinne nettalikat, jinne information, lépp laa yor. Yaa ngi may dégg? Mais soo gisee affaire football du ma gaaw a wax. Football fekk match bi jeexul gagné goo. Football bu mu mënti doon, fekk arbitre sifflé gul gagné goo, parce que tey Karamba mën na indi benn balam tey ni day dugal bal bii nii. Tey su ma équipe bee bu indi woon sëriñ bu mel ni man.
Xam li ma xam, kon mën naa perte sama bal bi war a dugg. Xamul tax tey mën naa ñëw dëggal sama bopp ni bal bi dama koy dugal. Sëriñ bee ñëw xool gis benn bal bi mu leer nañ, mu wëlbati ko si ay sarax ba bal boobu buy dugg heure la ko arbitre bi tiire day yàqu. Yaa ngi may dégg? Kam keroog ama match bi nee naa dama doon nel avant match bi lu ma la wax, man la naari benn bal lañ yor bu assuré. Wax naa leen ko te liggéeyuma si match biñ gagné Sénégal 1 barke salaatul fatiha ak Serigne Fallou bii nii. Man leen naari benn bal lañ yor bu assuré. Fu mu toll nii kuy liggéey si équipe bi waxal nooy lonkartee bal boobu. Buñ la xasee ba dugal rek jeex na. Loolu kese moo merloo, mais pour dugal ay bal si camp yàlla moo ko yor, mais dari jinne moo ci gën a gaaw.
Jinne moo ci gën a gaaw.
Si sëriñ, waxuma yàlla de, si sëriñ.
Sëriñ, waaw.
Di ku yor kurus di ñaan ak jinne moo ci gën a gaaw. Jinne ku yor jinne kese moo mën a toll fii di football Europe. Yow nan xam lay won ni yenn sëriñ yooyu may wax dañuy tricher. Yow noo toogee fii bëgg a yor sa kurus fii toll fii yor kurus, sa kurus googu nga yor ko fii bëgg see liggéey Europe. Nu mën a nekk si mat. Nan ngay toogee fii sa ngand ak kurus gu toll ni jaanu saamaar, nga ne da ngaa bëgg a liggéey Europe pour dugal bal, nu mën a nekkee? Déggoo ma de, xamala mooy dugal bal yuuxu ndey jinne yi xët seen ndey ñuy rappi rappi. Man jinne bu ma yuuxu nga naaw.
Mais man osé bi moo ma jaaxal ba léegi, parce que benn bii nga waxoon moom moo am.
Osé bi
dafa am sëriñ si waxoon ñëppay wax. Mais benn bii bi nga wax moom moo dugg.
Osé Waaw, benn bii bi loolu yàlla moo ko dogal rek.
Ak jinne yi.
Waaw, yàlla moo ko dogal gannaaw yàlla jinne yi nga xam ne farlu nañ. Te boo gisee ma gën a tuur sama deret bi ma egsee foofu, tuur sama deret parce que avant may dem stade jinne yi dañ ma waxoon pour ma ut ñetti ginaar. Jinne yi dañ ma waxoon pour ma ut ñetti ginaar yu xonq pour rey ko, mais dama dem bi may dem dama ko fàtte. Li gën a yokk tax ma def loolu. Waaw, dama doon déggoo li ma la wax, dama waroon a rey ñetti ginaar avant may dem stade. Dañ ma wax pour ma rey ñetti ginaar yu xonq. Yaa ngi dégg? Mais soo gisee dama ko fàtte, ma dem ba stade, damaa bëgg yëngal stade bi, moo tax ma sacrifier sama bopp. Deretu nit moo gën a fort deretu ginaar, moo gën a fort bu xar, moo gën a fort bu kii. Moo tax ma sacrifier sama bopp, sama deret ji tuur, ma nandal bagage yi, sotti ko bagage yi gën a say. Jinne yi dañoo bi ma naan jinne yi dañoo gën a say. Moo tax ma doon def ak nii gars yi. Dalante boobu amatuma lu may tiit, amatuma lu may ragal, ndam rek laa gis. Fekk defuma bal bi mu dugg si, fekk bal bi dugg si camp yi, man du ma am jàmm.
Ok, ndam rek.
Voilà, te yàlla dimbali nañu ba yàlla may ñu ndam loolu, kon ñu ngi koy sant yàlla di ko gërëme Serigne Fallou Mbacké.
Bal bi ci caabi, macha Allah, ñu dem ba 90 minutes jeex.
Waaw.
Te bal boobu rek arrangé wuñ. Ñu dem prolongation 15 minutes jeex.
Su ma la su ma su ma su ma su ma la su ma su dama lay wax lu garaaw.
Lu garaaw laa bëgg nga wax ma.
Damaa jóge fii dem ba jam ñaañu dugal benn bal bi. Gars yi di wax man leen nañ leen ñibbi.
Waaw.
Bi ma dugg bu bal bi duggee dama leen nañ leen ñibbi. La moo tax man leen nañ leen ñibbi? Waaw, looloo jar a laaj. Li tax benn bal bi dugg man leen nañ leen ñibbi.
Lan moo tax nga wax loolu?
Li tax ma wax loolu, fu match mi mujjee?
Match bi série la mujjee.
Fan laa ko séree? Si biir kër gi. Jam ñaajo laa dem dugal bal bi, fii laa gañee match bi sama biir kër.
Kon yow bi ñuy série yaa ngi fi.
Déggoo li ma la wax, barki Seydina Muhammad, bii bi maa dem ba jam ñaajo dugal bal bi jam ñaajo ba bal bi dugg ja. Waaye doo ma bàyyi.
Waaye Karamba yow bu.
Man maa jóge ba fii sama benn big bi ma duggoon seen digoon Sénégal, maa dem dugal ko mu dugg ba ñëpp xam ne dugg na. Mbaalu naar yëngatu ma inauguré jam ñaajo camp yi. Man maa demoon pour inaugurer mbaali, dem naa inauguré mbaali, yëngal caaxu naar te ku ci langoon ma dugalaala ci mbaali.
Nga ñibbi si fii.
Gars yi naa man deuxième bii bi, troisième bii bi na dugg, man leen kër ga rek. Ñaata nit ñoo moo am na nañ seetaan li may def, ku ma ci woo xamaluma ba ci Paco.
Paco ndeysaan.
Nee naa ko bu may àgg kër gay tas match bi. Yaa ngi may dégg? Li ñuy dem prolongation bi yëpp, prolongation li gars yi di prolongation, maa ngi si oto bi. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke bi ma yaakaar, li ñuy def football prolongation yëpp maa ngi jóge jam ñaajo nekk si oto bi di ñëw.
Pour tas match bi.
Waaye yow.
Karamba, Karamba.
Match bi la nga koy gagné, def naa fee la ma waroon def, def naa ko, sarax yi war a génn stade, génn naa ko, taalaat sama oto ñëw dugg fii tas match bi. Ñaata bii la naari rate? Salah du dugal.
Dara de kay.
Salah.
Bi ma gën a gaaw.
Salah, Sénégal nañ ma ñaan ma génne fi ma dugal Salah.
Salah kay da li mu def démb sax dafa garaaw.
Bu yeboo Sénégal ñu ñaan ma si commentaire yi nag, ñaan leen ma ma génne fi ma dugal Salah fi woog suba. Su ma ko deful dootul gis si match gisu bari.
Waaw.
Non, moom kay bu muy bu fële Sénégal mu gis dara rek.
Déggoo ma de. Sénégal nañ ma ñaan suba. Suba ma dimbali leen, mais ma tey xanaa suba ma dimbali ko pour après mu mën a gisaat ci football, parce que doomu jàmbur la. Comprendre nga? Match la, sport la, ndam moo ñu ñoroon, Yàlla def na am nañ ndam. Jeex na. Kese. Duñ lor kenn, duñ def kenn lu bon.
Bi nga toogee ñu ne suba la match bi, lu tax nga ne Salah balaa moo ñibbi dina jooy? Ndax avant Salah di ñëw naa def li may def balaa moo dugg si stade.
Day jooy.
Buy génn day jooy.
Loolu far force la. Déggoo li ma la wax? Man mi jël sama lu ma collé, sama photo laa collé ak photo Salah. Estati ko, tegal ko son waale bi, jam ñaajo laa lay xaar. Jam ñaajo laa lay xaar. Biñ ñëwee jam ñaajo, fekk nañ ma jam ñaajo wala fekkuñu ma fa? Luñ jëlee jam ñaajo.
Ñoom Salah di wàcc, yaa ngi taxaw.
Déggoo li ma la wax? Luñ jëlee jam ñaajo, defet bu rëy. Di ko jiiñ laser yi. Moo taxoon Sénégal bëgguma woon ñu génne.
Wax dégg naa tam ngay wax waxu laser yi aussi tam naan lañ.
Wax naa leen ko, bëgguma woon Sénégal, bëgguma woon ñu yóbbu laser, bëgguma woon ñu laal lasper. Parce que li tax bëgguma woon ñu laal laser wala ñu laal lasper, maanaam lii laa doon bañ. Tey ndam li di nga gagné, mais dañuy jéem a saltel di ko wéer si ay laser wala ay fitt wala benn affaire. Déedéet, sans laser, sans fitt, gañ bi far force la. Ak noo ko gañee baax na. Ñu ngi la luñ doon séentoo, li lay won ni jinne moo garaaw. Lu gars yi doon séentoo match bi, Sénégal day dugal ay 3, Sénégal day dugal ay 2. Kan moo séentu benn bal bi ma leen wax? Pourtant moo yóbbu équipe bi série.
Dëgg la.
Moo gagné match bi. Waa jeex na. Mais lenn kese laay ñaan. Gis nga Sénégal dafa bëri ñoo xam dañoo soxor. Gis nga tey Karamba ni muy def ay vidéo, ñëpp di ko gis. Lu mu def, Yàlla teg ci loxo mu barkeel. Gars yi war ko wane. Mais ñenn ñi xam la ñu wane kuy duul rek. Ñoom yooyu lañ sawar, comédiens yi kuy duul wala benn affaire di yóbbuwaate VAR. Waa VAR yi laa bëgg ñuy wane samay preuve. Yéen ak may seetaan, den wane sama preuve yi ngir Yàlla. Den wane sama preuve, den wane preuve yi. Wane leen preuve yi. Am na foo xam ne soxor àggu fa. Am na foo xam ne soxor àggu fa. Man soo leen ma wonee, nit ñi gis nañ ma. Soo leen ma wonewul, nit ñi gis nañ ma. Samay preuve ni vidéo yi di tase si site internet yi laa bëgg samay vidéo di ko tase. Dama bëgg sénégalais bi mu gëm boppam. Soo gisee may yëngal sax, boo gisee may yëngal te li tax ma naan est-ce que sama liggéey coupe du monde sax assuré na, est-ce que wóor na man dinaa liggéey. Boo gisee may wax loolu, xamul tax ma koy wax. Ah, Sénégal, xoolal li ma daj ci Sénégal ak li may ñàkk Sénégal yëpp. Xoola coupe d'Afrique bi, li ma daj ci coupe d'Afrique bi ba coupe ñëw Sénégal. Benn xale kese boo xam ne sax du sax sénégalais moo taxaw rek yuuxu, benn yuuxu ñu may ko ci ay millions, defal ko ci lépp mu dem.
Mais commentaire yi am na ñuy bind ñu ne da ngaa war a dem Qatar.
Ñu ne?
War a dem Qatar, da nga war a dem fii Qatar.
Qatar du ma ne Sénégal nañ ma yóbbu Qatar. Man sama xam-xam bii du ma si neexal kenn. Xam-xam bii ma yor du ma si neexal kenn. Émission bii may def, defuma ko pour bëgg ku ma oo Qatar. Bëgguma. Su ma déggoo li ma la wax, Sénégal buñ ma oowul, man damay tourné ji. Qatar googu naa fa li Qatar ñaata yoon ma am ay match Qatar. Man liggéey man waaye doomu bàyyi, ñaata match laa gagné Qatar te liggéeyuma Sénégal? Ñaata match laa gañel waa Qatar? Am na ñoo xam ne tey dinañ dégg li may wax. Ñaata match laa dóoral waa Qatar? Laa am ay match Qatar di ko gagné te équipe nationale yóbbu ma Qatar. Kon basé wu ma si loolu. Li ma yor du ma si neexal kenn, te ña ma ko liggéeyal ñoom ay millions lañ ma fay. Ay millions si table bi ngay dóor. Match yëpp ñaata match? Kon basé wu ma Sénégal yóbbu ma Qatar. Li ma basé wu mooy li may kaas lan la. Coupe d'Afrique bi, benn xale kese moo génn nii la def ŋaang ŋaang nii ngebaat, ñu oo ko jox ko ay millions. Ana doomu Sénégal yi? Te bu Sénégal jaaxlee, lan moo tax Sénégal bi mu jaaxlee match bii nii dem demuñu jëli ndeyu papay xale boobu wala yaayam? Ah, benn yuuxu la yuuxu, ñu may ko ay millions. La moo tax match bii passé nii, match bii passé Sénégal biñ jommee ñu dóor leen un, la moo tax demuñu jëli ndeyu bàyyi xale boobu wala ñu jëli ndeyu yaayam? Maa ko wax, dama koy booleeg saaga. Nañ bàyyi ni ñuy doxee. Yuuxu ñu may la may million, may la visa si benn yuuxu. Léegi imagine ñi taxaw gannaaw Yàlla, ñi nga xam ne ñoom ñoo taxaw di sacrifier seen bopp pour yuuxu boobu mën a am. La moo tax lijjanti wuñ leen? La moo tax lijjanti wuñ leen? Est-ce que benn télé woo na ma ci ñuy jaay saytaane? Est-ce que benn télé woo na ma ci ñuy jaay saytaane? Yéen ñooñu si télé yi def émission pour duul, émission duul. Man Bu ma kenn oo émission duul, man émission dëgg laay dox, émission léegi léegi lay def. Soxlawu ma ko. Li ma soxla mooy deen wone réalité bi. Yuuxu kese ngeen wone ko, ku nekk télé bu ne xëy wone ab yuuxu ŋaang, te ngeen gis ñuy dee si hôpital yi, wane woon leen. Sénégal, bàyyi leen ni ngeen di doxe, baaxul. Doxalaat leen ni ngeen di defe, xool leen ni ngeen di soppee, ni ngeen di doxee, parce que instant bi ni ma gis ñuy doxe baaxul. Nañ jàppale doomu réew mi, nañ jàppale doomu réew mi. Tey champion bu mel ni Karamba, tey réew mi waroon na ko teg foo xamante ni tey yeneen réew yi sax dañ lay soxla. Déggoo ma de, Sénégal waroon na la teg foo xamante ni tey yeneen réew yi sax dañ lay soxla. Mais sénégalais bi, ñenn du ñëpp nag, ñenn ñi bëgguñu seen moroom te bëgguñu champion. Sénégal bëgguñu champion. Suñ la xoolee sax xam ne nga doon champion, dañ lay jéem a xeex wala ñuy ut kuñ lay kalanteel. Man nag dinaa yéex a ut kuñ may kalanteel. Sénégal mën nañ xëccoo la ba mu des jàpp ci néeg dëmm wala bal bi dama koy dugal. Kenn du ko xëccoo de. Ku koy xëccoo, nañ ko xëccoo. Soo ubbee sa bitig mu dox léegi, ngay jaay ay silib, nga gis koy ubbi bitig di jaay silib. Nga ubbi bitig di jaay casquette mu dox, nga gis kay ubbi bitig di jaay casquette. Mais nga toog di jàpp jinne, jàpp dëm, naka dem nit ubbi def ko. Le Messi, le Messi. Loolu laa amoon message yu may jàllale Sénégal, waa Sénégal déglu ko. Loolu laa amoon loo xam dama leen koy jàllale, moo nekkoon sama xol. Wax naa leen ko. Maa ngi di remercier équipe nationale bi, maa ngi remercier équipe nationale bi, di remercier ñëpp, bàyyiwuma kenn, di remercier Aline Cissé, di ko wax félicitation. Xam nga, di ñaanal waa Sénégal, di ñaan yàlla na jàmm, yàlla def jàmm su réew mi, yàlla na yàlla gën a yaatal lépp. Équipe bi nag, ma liggéey ak ma bañ a liggéey, loolu si man la concerné, mais match bu mu am, maa ngi koy ñaanal yàlla may leen ndam lu sedd guy. Équipe nationale bi, match bu ñu am, maa ngi ñaanal, ma liggéey ak ma bañ a liggéey, maa ngi leen ñaanal yàlla na leen yàlla dëkk di may ndam.